Waaw.
Bu fekkente ne léegi da ngaa umri woon ci koor, léegi jóge fi dem fu mel ne Arabie Saoudite, nga xam ne ñoom ñoo jiitoo ñaari fan.
Waaw.
Léegi ñoom bu ñu wari da ngay ànd ak ñoom wari.
Da ngay wari boo ñëwee fay bis.
Boo defoon sax, bu fekkoon sax safaan bi la nag, ku jóge Arabie Saoudite ñëw fii nga xamante ne léegi moom moo war a njëkk a wari.
Léegi nga xam ne yow wooroon nga fee. Ba tey fii bu weer wi ba nga nekkee Arabie Saoudite, àtte Arabie Saoudite nga amee, kon bu ñu wooree war nga woor. Bi nga ñëwee fii rek àtte fii nga amee, bu ñu wariwul doo wari.
Kon kenn sañul di nekk di àtte woo àtte Arabie Saoudite ci wàllu koor bi kese.
Nga xam ne Nga xam ne léegi bu fekkente ne war nga ñaari fan foofa, ñëw fii ñu door a ubbi.
Déedéet.
Boo ànd ak ñoom war, bu ñu waree 30 fan, nga xam ne yow da ngay war 32 fan.
Waaw, waaw, noonu ngay def de, noonu ngay def. Dégg nga, dafa am benn explication bu ma dégg sax nit di ko expliquer te erreur nekk ca, ñaari erreur. Benn bi dafa ne ñi wax naan Màkka woor nañu démb, waruñoo woor tey wala waruñoo woor démb. Màkka weer yi mën na feeñ, mën na fekk jant bi muy so foofu mu nekk ci, xam nga ban heure la jàpp la misaale, jant bi ànd ak weer wi di ñëw ba fii mu gis ko, xam ne ay heure dox suñu diggante, loolu mën na nekk. Ma ne benn, kenn sax dàqul ne léegi bu jant bi dee, ni ma ko waxee woon rek, weer bi di jóg ci asamaan si, leeru jant bi mooy am temps yoo xam ne dañu koy nëbb guddi, bëccëg ba duñ ko gis. Dégg nga, bu guddee mu sow. Léegi bu fekkente ne weer yi ak jant bi ñu ngi ci sowu, jant bi njëkk a so, ceeñeeri jant bi leeraay gi wàññiku, mu daal di mën a gis weer wi, fekk weer wi itam jóge na so moom itam. Léegi noonu mu ko def, xam nga jant bi njëkk na koo so, fii nu jaar ci sunu suuf daf koy gën a raw, di ko gën a raw, di ko gën a raw, di ko gën a raw, ba bi ñu naan ba jotaat ko, ba jotaat ko mooy bi ñuy wax naan weer wi xëy naa xëyul, nga xam ne ñoom ñaar daanaka ñooy fenkandoo. Loolu mu ngi am ci 30 fan wala 29. Léegi ni nga xamee ne bi weer bi di suux ànd ak jant bi, comme ni ma waxee ne jant bi gën na koo gaaw, bu ñu jaaree ci, bu ñuy fenk fële ca Makka, dana fekk jant bi raw ko loo xam ne dana ko mën a raw ba nga xam ne weer bi leeru jant bi du ko tee feeñ ba daañu ko mën a gis. Ndax ñoom buy so, buy tollu nii fii rek so na fa ñoom. Boobaa nag fekk comme jant bi ni mu ko gën a gaawee jiitu na ko ba so te weer bi desee so tuuti fa ñoom, bu ko defee weer bi mën a feeñ. Loolu nag ak segul ci ñun. Loolu ak segul ci ñun. Moo tax toujours ñoom ñu du njëkk ci ba tey weer wi mënoon, waroon na mën a feeñ, nga xam ne normalement bu asamaan setoon day feeñ. Niir ñëw muur ko ba duñ ko gis. Mu leer na ne waroon na feeñ. Du mu ci wori, du mu ci woor, ndax gisuñu ko, gis rek la wax. Mu delluwaat waxaat ne indi na xadis boobu ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Muy li ru'yatihi tekkiwul ne yow da nga koy teg sa bët soog a dog wala soog a woor. Ah, loolu kay, ko kay ku ne xam na ko. Waaye li ru'yatihi lu mu tekki, ñaar ñu maandu wala mbooloo gisandoo ko. Boobaa la ñuy doy ne, la ñuy doy nag ne feeñ na. Waaye ku nekk mënu caa teg sa bët. Ñi bañ a woor itam, yaakaar naa ne waxuñu ne rek dem bu ma ci tegul sama bët du ma woor. Koor gi duñ ne bu ma ci tegul sama bët, kon loolu ba tey xewul noonu.
Kon ku béy du woor.
Encore leneen, weer yi mën na feeñ. Bu ne dëkk jullit ñi nekkoon, xam ne ati lislaam fay daw, xaadi ji mooy ki méngoo mbiri koor, xam na charte yi sharia, charte yépp ci ku ñuy nangu seedeem, li ñuy wax tajriix ak taadil xam na ko. Nit ki bu ñëwee am na ñu ko xam, ñu ko xam lañ koy laaj, ñooy attana waat ne ko maandu la wala maandul, xamal nañ ko fen wala doyul ndax nangam ak nangam. Xaadi ji bu gëstoo loolu ba mu sax fi moom, nu mu ko mën a xamlee rek, moo xam dafa taal ci kaw montagne wala dafa fetal wala dañuy sor xolle wala lu ñu mën a def rek bañ xam ko ba yëgal ko nit ñi rek, Booba nit ñi noonu ñu koy yëgee, ndax boobaa kenn sañul, amul kenn nit koo xam ne wala benn borom kër wala ki sañ ngaa def loolu. Xaadi ji rek ko sañ a santaane, nga xam ne bu jibee rek ñu xam ne xaadi ji ko santaane, te xaadi ji dafa am charte yu muy dëgg ba loolu war a tax. Kon loolu nuroowul ak yow nga dégg feeñu bu weer wi ci koo xam ne kii, ni ma ko waxee woon rek, boo amoon sa xaalis doog ko néega yu mbooloo yëpp ndax bayu la ah mu ne la weer wi feeñ na nga woor, wala bu weer wi feeñ na nga wori. Kon yow sa xaalis la gënal sa diine.
Waaw, dëgg la.
Fonk loo sa diine. Sharia daf ñu sant suñu diine nu léemtu, ñu jàpp la gën a léemtu mooy nu fexee def te ak kut ba am lu doy lu wér, wala nu am 30. Ni hadis bi waxee, fa in ghumma alaykum fa uddu salaasin min kamali sha'ban rek. Bu gisee daal ñaar ñu doy daal, ñu boo xam ne ñi xam nañ ne ñu doy la, ñu gisandoo ko teg ci seen bët, kenn du ci ne man diwa ma wax. Bu baaw yoon wi woor loola képp ku ko dégg. Li ma daan wax it ni ñaar mën nañu bokk benn kër, ci yoon woorloo ko, ci yoon bañ koo woorloo, wala ñaar, wala ci yoon wariloo ko, ci yoon bañ koo woorloo. Mooy bu ñu bokkee nekk ci kër gi, man ñu seenu weer yi, man ma gis ko teg ci sama bët, nga xam ne weeru koor laa gis nii, man yoon woor loo na ma, aw ma ku ma ñaareel, ñu ci des duñu woor, ñu dëkk ci kër gi te aw ma ku ma ñaareel, bi yoon woor loowu leen. Waaw, kon kay wax dëgg Yàlla mbir mi dañoo wàcc fa mu nekk rek. Wala ñaar ñi ko gis yoon ne leen maanduwu leen, ñu récusé.